Amatu fa soxla. Xam nga lu mu ak a neexoon mu baax, mu bon, mu ñaaw te baax, ndax su baaxee ñu lekk ko, waaye su rafetee buñ ko xoolee mu xuur ci biir, kenn dootu ko lekk. Kon nag Yàlla na nu Yàlla may mujj gu baax. Bu rafetee baax moo gën, waaye même bu rafetulee tam na baax. Baax gi nag mooy xol ba baax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na lu nekk ci nit, su baaxee lépp baax, su bonee lépp bon, ndax loolu mooy al mamlakatul insaniya. Ci moom lañ mën a compter. Kon xol rek la ñuy compter, kenn mënut a compter ci leneen. Moo tax Yàlla bi muy wax, lu mu wax rek danaan même ba ci Tabaski yi, soxlawuma xar yi, soxlawuma yàpp, soxlawuma deret ji, mais lan laa soxla? Nit laa soxla. Mooy ma yëg ni yow li war a nekk ci yow mi ngi ci yow. Tariixa yi ñuy topp ak leneen ak leneen pour xam ko yëpp, leen rek lañ soxla, mooy pour ñu nekk nit. Ndax Yàlla daa bind nit, bind rab, mais nit bi mu ko bindee ba pare daa bëgg mu nitee, parce que nit ak nite bokkuñu. Nit nit rek la, koo seen ni ko nit, waaye nite mooy ñu jëflante ba pare ma yëg ni yow raw nga ma. Loolu ci nite lañ koy teg, mais du ci nit ki. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla ñu Yàlla téyel sunu pas-pas, Yàlla bu ñu perte, ndax nit dina dem yowmal xiyam perte, Yonent bee ko wax, Yàlla buñ ca bokk. Yàlla aaral nu sunu kilifa, guddal fanam, yokku ko wér, yokku ko jàmm, yokku ko sutura. Suñu joxoñ bi mu ñu joxoñ te mooy sunu capitaine, Yàlla nu ko Yàlla aaral. Waaye Yàlla nu Yàlla may xolu nangu, ndax nangu dafa am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu joxee ñooy nit ña Usaamatu bnu Zayd, mag ña di diit diital, mu ne seen yoon nekkul ci ki ma leen joxoñ, xool leen, laaj leen kan moo leen ko joxoñ, topp leen ki leen ko joxoñ rek. Kon nag ñun doy nañu, ndax kañ ko joxoñ moo ñu doy, lu mu def ña nga ca gannaaw. Yàlla Yàlla mottali, Yàlla Yàlla barkeel. Ñu ngi jéggulu bu baax a baax, bu amee lu rëq ñu bal ñu ko, retard bi am ñu bal ñu ko, parce que ki ñu yar moom du retard. Kon ku retard rek war ngaa jéggul. Su ñu la woon 5 minutes, bu 5 minutes yi di jot mu yàgg. Moo tax kuy njabootam itam fu ñee la 5 minutes war na la faa fekk, ndax loolu la ñu yare. Waaye rek léeg-léeg ak rëq-rëq yi ñu ngi koy jéggalu bu baax. Kàddu yi itam su jaarulee yoon, dañoo bëggoon mu jaar yoon. Ñu xam ni itam ndongo lu doon nab nabi la, waaye bu juumee ci ëttu kilifaam la juum. Su juumee ci ëttu kilifaam itam, ñaan kilifaam rek mu jëm koo jubbantil la mu juumee. Yàlla Yàlla mottali yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barakallahu fiik, jazakallahu anna xayran. Yal na Yàlla fay yiw te Yàlla defal ñu dégg ak topp, ndax loolu rek moom moo ci am solo. Loolu moo taxoon ñu sàkku thème bi, ndax dañu nekk ci jamono bu lëndëm, bu doy waar, te nit it lépp lu muy jëfandikoo war na fexe ba xam lay cëslaay la, waaye war na sonneet ba mën ko jariñoo. Te wax dëgg Yàlla, li mu fi wax doy na sëkk. Li am solo rek mooy ñu gën a takkuwaat, gën a taxawaat, xam ni tariixa bi nekk muy tariixa Seydina Cheikh buntu rawwaay la, waaye ci biir buntu rawwaay boobu kenn ku ci ne yaay def yitte ba raw, ndax léppam da ko teg ci ay charte, teg ko ci ay adab, te yooyu yëpp bu ci ne moom mooy tax taalibe bi am taar. Taar boobu nag mooy ku nekk ci ñun, rawatina génération yi nga xam ni moom la ñu toll, kenn ku ci ne nga sonni sa ca la nga man ak foo mën a jokku rek. Li am solo mooy bis booy ñaan tarixa bi nga fexe ba jël ko ci ku wér, ku am ndigal lu wér. Loolu moo ci ëpp solo. Te boo ko jëlee ba pare nga dund ko, dundal ko. Boo ko dundee dundal ko, moo lay indil jeexital yi nga xam ni moom la ñuy wax ci tarixa bi.
Kon nag yaa Moustapha, jazakallahu anna xayran, yal na Yàlla fay yiw. Ah, beneen bi si desit si imam Samba laa ko dégge woon mu wax ko, mu ni boo nekkee ci kër nitu Yàlla, nee na da ngay jàpp ci wenn fas, boo ko amee am ñëpp, waaye boo bëggee ku tëb rek nga dem ca kooka, boo moytuwul daa ñàkk buum ñàkk genn. Loolu nag waxu wolof la, waxu wolof la, parce que nit kër nitu Yàlla nekk fa yombul, waaye nekk ak nitu Yàlla yombul. Su ko defee yu mel noonu ñu bàyyi ko xel bu baax, rawatina jeunesse bi, parce que jamono moom moo yàqu. Dañ dégg ci maam Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu, ñu ñëw laaj ko ni que dañu gis ndaw yi riir jëm ci lislaam. Ñu laaj ko ko, mu ni moom def ci tiit. Ñu wax ko lan moo tax nga tiit ci, mu ni yaakaar bi ñu am ba daw jëm ci lislaam, buñ ko fa fekkul rek, bu ñu xasee wëlbatiku kenn dootu leen jariñoo. Te léegi boo xoolee loolu lañ gis ci tariixa yi. Su ko defee yu mel noonu nag ñu bàyyi ci xel bu baax. Képp kuy mënte doon daal, booy wéeru da ngay wéeru si gannaaw boroom dayo ya. Loolu rek moom moo ci am solo. Di ñaan Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, amaatana Allahu ala diini nabi wa xubbi cheikhana al imaami tayibi, ndax tariixa bi moom lépp ngi si, ndax jamaa al xayraati fiina ihtifadan bil mabani qad daana nag fa ajabna wa huwa miqbaatu zamani. Su ko defee loolu rek moom moo ci am solo. Xam naa ñu jaajëfal Moustapha bu baax, ni que retard bi jéggal nañ la ko, ndax xam nañ ni du sa coobare, namb namm borom bi la, te nangu nañu ko. Di la waxee ni xale yi kontaan nañu, ndax ñoo toogoon sàkku thème bi, xel yëpp dëppoo daj ci yow, te bañ la ko waxee alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla gën a ubbi leeru dënn bi, Yàlla gën a barkeel xam-xam bi, te lépp ci keppaaru kilifa gi. Xam naa ñu jox Oustaz Diagne rek wala Mohamed boo amee tënkal kalimaat rek. Waaw, kon nee na mag ñeet kontaan nañu. Am na benn mbokk bu ni dafa am benn question, kon xam naa ñu ñaan ko mu jege si rek ñëw joxe question bi, su ko defee ñu mën ko jàllale incha Allah. Waaw, tënk ko nag.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jéggalu itam ci taxawaayu kaw bi, di nuyu oustaz. Thème bi jàll na, am na solo, Yàlla na Yàlla mottali te yokk leeru dënn bi. Xam naa ñun dañu am question ak tuuti contribution. Question yi nag, oustaz dafa waxtaan ci tarixa bi te déggu mu tudd xadratul juma. Bëgg naa mu indi ci ay leeral, bëgg naa tamit mu indi leeral ci entre malaan bi ñuy laal bu ñuy wasifa ak bu ñuy xadara ak ñàkk ko laal bi, parce que am na milieu yu ñu ne duñ ko laal, am foo xamante ni danañ ko laal. Bëgg naa tamit mu indi ci leeral. Ci waxtaan bi mu doon waxtaan tamit am na solo, wax na ci wàllu teggin, te yaakaar naa tarixa bi lépp teggin moo ko ëmb. Te Cheikh Al Hadji Malick dafa wax ne bi amalin tasilu lil jinaani wa bil adabin tasilu ila rahmaani. Yàlla mën nga dugg àjjanaam te doo ko gis, te maam Cheikh nee na mooy àjjanay gàcce. Te loolu nan nga koy mën a déggee? Am na ñoo xamante ne dañ naan àjjana naa dugg rek. Te tey jii suñu président bi, damay bañ a tudd turam nag, tey boo fa demoon ba yegg te Marième Faye Sall rek nga gis mu berndeel la nga ñibbi gisoo Macky Sall, yaakaar naa du am njariñ. Kon dugg àjjana da ngay ñaan Yàlla gis suñu borom. Cheikh El Hadji Malick nee na adab nag mooy tax nga gis suñu borom. Loolu nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax lu àndul ak teggin rek baaxul. Beneen bi des mooy dama dégg mu wax ko ci commencement bi, parce que ci tasawuf la commencé, ndax tariixa ci tasawuf la tënku. Bi mu ko waxee ma koy laaj foofu noonu tamit, bu fekkente ni mën nañ fi leeral muy mal farqu bayna fanaa wal baqaa, bu fekkente ni mën nañ ci leeral, maa ngi jégalu ci kàddu bu baax. Asalaamaaleykum.
Jazakallahu anna xayr. Kon oustaz, ndax amul keneen ko am beneen question? Amul. Ayo, bismillah, ñëwal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp, di leen ziar, di leen baal àq te di leen baal, di jaajëfal oustaz ci waxtaan ba am solo bi.
Li Elas wax ci ndaw yi ñoo ko sàkk woon, ñëpp bëgg nañ. Baye Serigne nee na mag ñi tamit bëgg nañ. Kon Yàlla na Yàlla kontaan, ñaan Yàlla kontaan, mais Yàlla na Yàlla kontaan, Yàlla na sa kilifa kontaan ci yow, ndax yëg nañ ni kontaan nga sa kilifa. Loolu Yàlla dogal na ko. Laaj bi ñuy laaj it mooy dañu tudd léegi li nga tudd ci kilifa, maanaam ki joxe tariixa bi. May laaj ndax nit kilifa sañ nga nekk ak sa taalibe, nga xool ko rek nga demal defal ma nàngam, boo ñëwee ma ijaasal la ndax nga mën a joxe tariixa. Ndax maanaam nit ku ñu daal jënd pour ñu ijaasal la pour nga mën a firi sa garam bu ni man am naa ndigal ci tariixa bi damay joxe, te fekk da ngaa neexle wala da nga am loo dem defal ni rek pour ñu jox la ko. Beneen bis des it mooy ndax nit sañ nga toog rek ni man am na fu ma àgg ci cheikh ba cheikh moo ma ijaasaal wala cheikh moo ma jox nangam, ba nga sañ a woote ay ndaw topp la nga ni man am naa sama ci sama yoonu tariixa cheikh am naa ci ndigal, te yow amuloo fenn ci lu nu miin ci suñu dund ni am nga foo wékku wala am nga foo jokku, lu dul ni ay gént la wala ay leneen ak yeneen yoo mën a teg rek la ba mën ci woo ay nit ñu toppala nga ni cheikh moo la jox tariixa wala moo la branché direct. Ndax ci jamono bi ñu toll nii mënees na ko am ci loolu wala déet? Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Kon xam naa sax ñu lay jox rek bu dee amee yeneen ñu dolli ko rek, oustaz yaa ngi ci ginnaaw.
Ah, macha Allah, man de jàppoon naa ni pare nag sax, waaye bii moom dañ yii wala bëgg yii kon jox Oustaz Sall rek mu dimbali ñu ci. Ah, boroom xam-xam yi dañu wax ni nag nisful ilmi laa adri. Moo tax da daan dégg Serigne Moustapha wax ni da daan mag ñi dañ daan wax firil te bul dogu. Waaw, question yi itam nu nekk lay ñëwee. Kon nag dañ ciy wax suñu déggin, liñ ci wax ci déggin ñu teg ko ci li ñu jàng, li ci manqué nag oustaz yi dolli ko. Ñi ngi jaajëfal mbokk yi ci contribution yu am solo yi ak question yi. Bi ci jëkk, ndax question bi am na solo, ndax am na bu ñu fàttali, mooy bu Oustaz Pape Sall tudd, te mooy xadratul jumaa. Bu ñu nee al lawazim ci tariqa bi ñett la: wird, wazifa, xadratul jumaa. Ñett yooyu ñooy ponk yi. Waaye bu dee xadara la, ñaar yi ci des foo ko bàyyee danga ko fay, mais bu dee xadara la doo ko fay. Waaye ci la bokk de, kenn ku nekk daf ko war a boole ci farataam yi ba bu mu la raw, ndax boo xamoon la nekk ci yiw wa. Beneen ba ca des mooy xadara. Yàlla yi mu am yu lu bari daf ko denc, daf ko nëbb, ñu di ko wër te kenn gisu ko. Da ngay dégg ñu naan la bis yi am na bis bu ci gën, ndax ci dañu bindoon aadama nangam na. Boo demee ci téere ku ne ak lim ciy bind, ñu ni àjjuma la. Ci njort lu rafet ni àjjuma la. Ñu jël ci weer wi, mu ni dafa am benn bis boo xam ni bis boobu moo gën ci bis yi, ndax bis boobu xayrun min alfi shahrin, muy laylatul xadr. Ñu di ko wër, ñu ni yaakaar nañ ni ci weeru koor la war a nekk. Ñu ni ca biir weeru koor wa, ñii naan ca 16 baag, 17 baag, waaye dañuy wër rek. Moo tax boo demee ca maam Alxaaji Maalik, moom daa commencé ca bu njëkk ba di wër di dem. Léegi su dee ci biir àjjuma bi ñu wax moo gën, ñu ne dafa amaat benn, dafa am heure boo xam ni heure boobu lu way bëgg boo ko fa ñaanee am ko.
Ñu ni heure boobu mooy heure bi gën. Ñu di ko nattaat, dem natte ko ci ngoonuk àjjuma. Léegi nag fan la nekk ci ngoonuk àdduna àjjuma gi? Ñu di ko dakk ci diggante tàkkusaan gi ak timis. Ñu ni xadaratul jumaa. Kon commencé nañ foofu, waxtu wa danañu fa fekk ñu yóbbaale, ñu amaale ko. Kon nag ñu boole ko ci tariqa bi, kon ci la bokk. Beneen bi mu tudd mooy ci wazifa malaan mi. Moo xaaj maa tudd na ko ca Fakihatu Tullaab. Gis nga lalum même bu malaan mi amul du tee wasifa bi baax. Malaan mi nag fi ñu koy lalee dañoo wuute, parce que li tax ñu di ko lal mooy dañu wax ni yonent bi day ñëw. Bu ñu commencé wazifa ba àgg ci juróom-ñaareelu per bi rek yonent bi ñëw. Bu yonent bi ñëwee ñu lalal ko. Loolu tax bu dee kii bi ñu ne nañ dem ba ci juróom-ñaareelu per ba. Am na ñoo xam bu ñu eggee bi juróom-ñaareelu per ba rek sànni dañu mbalaan ma, fa lañ koy lale. Am ñoo xam bu ñu dee commencé rek comme dafa war a ñëw, nañ ko fa teel a lalal mu ñëw fekke ko. Même bu ñu ko lalul woon nag du tee mu baax, waaye lal koo gën parce que bokk na ci li ñu digle. Beneen bi mu laaj mooy alfana ak albaqa. Ñaari baat yi bu dee ci arab bokkuñu luñ bokkuñu. Alfana mooy jeex, maanaam bokk ci mbir jeex ca tàkk. Albaqa mooy des ci mbir ma te doo ca génn. Ñaari baat yi loolu la. Kon mbir boo ca bokkee danga caa war a jeex. Jeex gi mooy nga def ci lépp. Da ngay dégg ñu naan la diw de dafa jeex tàkk ci daayira bi, da caa def lañ ca war a def, wala diw daa jeex tàkk ci tariixa cheikh, mooy lam ca war a def lépp def na ko ca, ñàkk ni ca léppam, taam, waxtoom, léppam a nga ca biir. Bu ñu nee albaxaa nag mooy nga des fi, des ca mbir ma. Yàlla nu Yàlla may ñu am albaxaa, mooy ñu des ci mbir mi te duñ ci jógee. Soo desee amaale fanaa, yóbbaale lépp, waaye mën nga cee des te doo ci jeex, dugal ci ay toppale yu ci bokkul ak yooyu, yaa ngi ci biir nag, des nga ci rek, waaye dese woo ci dara. Waaye des ci ba pare ànd ci ak alfana mu ëpp doole. Kon loolu lañ ciy wax. Bu dee ijaaza bi Oustaz Mayoro tudd, liñ la doon jàngalee sànq charte yi, ba ñu la yow mi war a jël tariixa bi lii mooy say charte. Ñoom kilifa yi ko war a jox, ñoom itam daa amaat ay charte yu leen tënk ci kan lañ war a jox ijaaza. Boo nee ijaaza bi ma joxe xaalis, koromp ñëw na, te sariya nanguwul koromp, te tariixa bi mooy sariya bi, kon dàq na ko. Su koromp xasee ba dugg rek dàq na ko. Dafa am critères yuñ koy tànne, su dajee ci moom mën na ko am, su dajewul ci moom mënu ko am. Loolu rek la. Tey te beneen ba ci des mooy kiñ ko jox te matewu ko, su demee tuuti mu feeñ, parce que am na loo xam ne kenn du ko diriger. Sëñ Fa waxoon na ko, nitu Yàlla ak xam-xam kenn du ko diriger. Man nga ko woote nag, waaye bis boo toogee soo waxee rek ñu xam ne yaay moom wala déet. Beneen ba ca des mooy wooteel ni Yàlla laa fi nekkal, seytaane sax da koy def. Loolu moom jamono li tax Musaylamatul Kazzab ñëwoon di andi Alxuraan bi Yonent bi nee alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi asaabil fiili, daa ñëw ne ko alfiilu mal fiilu wa maa adraaka mal fiilu, dem andi ay saar wu toll na la mu wax, wala waxuma saar de, moom bu ko tuddee saaram da nga naan tappale yu toll na yu niroog loola, ndax nee na alfiilu mu andi alfiilam, mais fiilam moom dafa décrire alfiil rek dañ koy indi. Mais li tax mu sañ ko mooy woote ni man lii laa toll donc, moo tax ku ne mën naa woote. Loolu tax ñu naan la wër ko ba xam kan moo baax. Su ma neexee jékki-jékki rek ni gars yi gëm leen ma, nitu Yàlla laa, damay gént, damay def nangam. Gént bi kat ku nekk ku ñeme Yàlla rek mën ngay gént. Gars yi gis naa yonent bi bii ci guddi, loolu ñëpp mën nañ ko. Am na ku koy def buy dëgg, am na koo xam ne gisoo sax yonent bi, benn seytaane buy dox doo mu lay gis mu naan ko may yonent bi. Beneen ba ca des mooy dafa am ay maqaamaat. Gis nga karaama dafa am, Mais seytaane lu toll na li nit Yàlla di am ci karaama, seytaane am na lu toll noonu. Moo taxoon Maam Alxaaji Maalik tere karaama, parce que nit ñi jékki-jékki rek daal di xëy, moo ne li ñu naan karaama karaama, kii moo gën a nekk karaama. Téléphone mi nga envoyé message bi léegi mu àgg fee nee daal di ñëwaat ci man, moo gën a nekk karaama. Te ki ko def man du sax mën naa bañ a nekk jullit. Mais noonu mu amee nitu Yàlla bi jékki-jékki rek xëy ni la dem naa ca Yàlla dellu siwaat naa, mën na ko jaaree ci karaama bi. Seytaane noonu la ko ma ne dynamo mi ngi dox ci ndox mi. Demal YouTube nga dugg nga xool dynamo ci biir ndox mi lay dox te normal la ciy dox. Xanaa kon mu nekk karaama. Moo tax yooyu ñuy wax nit Yàlla taxaw naan la noonu mën na dem. Moo taxoon maam Cheikh ni wax ni inna tasayuxa fi samaani tazallaqun wa kasa takassuru la yufiidu liman dara. Ñii sëriñ sëriñ lu ñoo yàq diine ji, ñuy wooteel lu dul dëgg mooy yàq diine ji. Te loolu nag moo affaire bi ànd bi. Moo tax suñu waxtaan yi yëpp su fekkoon ni ñëpp dañuy woote mu baax, kenn du woo kenn. Kon su ko defee loolu mooy li nga xam ni xëy na ci question yi fi jot a ñëw. Ñu ngi jégalu bu baax. Oustaz Sall mi ngi fi, dafee lu manqué rek mu motalil ñu ko, dañ doon nab nabi rek. Ñuy jégalu bu baax a baax a baax a baax.
Sëriñ, dafa mel na am na beneen question bu ñu dab de. Am benn mbokk bu laaj ni nit lan moo koy dogloo ci tarixa bi, lan moo koy dogloo ci tarixa bi, ak ki nga xam ni dafa ñaan wérde ba pare wérdul ni da koy aj, kooku nan lay def, wala ndax am na ay sanction?
Waaw, bu delloo ci bi ci jëkk mooy yi koy dog. Tariixa bi am na yuy dogaate. Soo demee ci Maam Alxaaji Maalik tudd na ko ca Fakihatu Tullaab, yiy dog taalibe bi ba dootul nekk tijaan. Mën naa gàddu kurus gi nag, waaye fekk na génn na ci. Charte yi ñu doon wax, am na ci charte yoo xam ni boo ko bàyyee dog nga ci tariixa bi. Su fekkee ni wàllu wi la joxoon tariixa bi, moom booba amagoo tariixa bi. Bu fekkee ni ki la ko jox matu ko, yow amagoo dara bay dog. Waaye su fekkee ni dangaa dem ziyaara ji beneen wàllu wi bu bokkul ci tariixa bi, ziyaaratul istimdaad mooy dem ni ko yow laa yaakaar ci sa barke bii nga am lay wut si, dog nga ci tariixa Cheikh. Su boobaa dog nga ci tariixa Cheikh. Kon bu fekkee ni charte yi nga xam ni ñoo la lënkale, dangaa dem ba yàgg nga teggi yooya, da ngay dem ba dog ci. Man nga cee ŋàbbu sa kurus dog, man nga ko def nag am lu wàññeeku. Waaye parce que ci biir sart yi yenn yi day doge, yenn yi dañ koy tere. Bu dee jël werd bi ba pare aj ko, aj amul tarixa kenn xaw ma werd kenn du ko aj, dañ laa wax bàyyil ba mën, soo mënee nga dem jël. Ba pare ñu wax la ni la boo demee ba mënatoo, jox nañ la ni dangaa am ngànt, ñu ne la bàyyil, dangaa feebar, bu boobaa ngàntal feebar nga am, ñu ne la teggil nañ la ko boo wéree continuer. Waaye dama koy aj, xanaa looy aj danga koy moom, foo ko aj day fekkaatoo ko fa. Ki ko jël ñu la koy aj, su ko ajee yoratul dara, parce que ba muy aj lu mu yoroon, kon fu mu koy aji jee ak fan la ko teg ak ba mu koy aj fu mu ko wékk. Aj moom ñaar rek a mën a ne, mooy teg sa kaw armoire ci kaw dara, wala nga wékku ko fenn. Léegi suñ paree moom liñ koy laaj mooy fan la ko ajoon ak fan la ko wékkoon. Su fekkee gis na fu mu ko ajoon ak fu mu ko wékkoon, kon da aj dana mën a nekk, ndax dana ko mën a wékki fu mu koy jële. Kon su ko defee tariixa kenn du ko jël di ko aj, bàyyil ba mën, jàngal ba mën, xamal lépp dem jël te sellal ko, fexe ba bañ koo bàyyi. Beneen ba ca des mooy bokk na ca pen ya mooy ku jël tariixa bi te génn ci, jël ko di ko werd ba yàgg rek nga bàyyi, nga wala nga doyadal ko. Mu ne jàppal ni bala ngaa génn àdduna boo xefee ci kéefër ngay génn àdduna.
Ci mujj gu ñaaw ngay génne àdduna, ci sukuraat su metti ngay génne àdduna. Léeg-léeg na nga gis ku génn ci tariixa bi, ñu naan moom nag moom dafa léegi pertagul, tey la gën a am alal. Waaw, parce que mën naa am alal. Li tax muy am alal mooy li mu fi def ci yiw lépp. Waaw, danañ ko ko fay, waaye cëy ba lañ ko doon fay jeexee. Beneen ba ca des mooy mujj gu ñaaw nekkul rek ci di dem. Am na koo xam ne dafa bàyyi torox bu yàgg tey dox. Su fekkee ni yaa ngay génne fële di ñëw, kenn ku nekk du mooyu avant ngay agsi, torox nga, soo ko xamee ak boo ko xamul. Moo tax kenn du ko bàyyi, kenn du ko doyadal ba keroog ngay dugg bàmmeel. Noonu lay demee. Waaye amul aj bu subaa ma jëli ko. Soo ko dee jël rek, boo ko xasee ba jël, dootoo ko bàyyiwaat. Wallahu taala alam.
Waaw, jërëjëf. Kon xam naa dernière question bi dafa delluwaat ci ki nga xam ni dafa dugg ci géej te war a wérd. Léegi bi mu duggee ci géej, am na une semaine ci géej gi werdul, wasifawul, kooku naka lay def?
Waaw, léegi dañu jox Mohamed rek mu contribuer waale li muy contribuer moom, tontu waale question boobu. Nga ne ko dem ci géej gi.
Léegi nuñ koy amee?
Ah.
Comme par exemple après da nga koy dugal.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi fi daje, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak santam, di leen ziar ci bëccëg bi, di leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla nañ ko muurloo ci barke Serigne Babacar Sy. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na bëccëg bii Serigne Babacar ko moom, te lu mu wax gëm nañu ko, ndax lu mu wax dëgg la. Kon nag Yàlla na nu muurloo bëccëg bi ci barke Serigne Babacar Sy, barke Serigne Cheikh Tidiane Sy. Oustaz, jërëjëf, waxtaan wi am na solo. Liñ ci doon séenu lépp, ni ko mbokk mi waxe ba di ko sàkku, am nañ ci lu ëpp loolu. Yal na Yàlla barkeel. Xam naa man li ma ci wax mën na bañ bare. Bu delloo ci li Alaaji doon wax léegi, ki dugg ci géej gi yore ay bori werd, moo ki tëdd néegam yor ay bori werd, dañoo yor bor moom fay rek, bor moom fay rek, fay werd, fay wasifa. Ba mu nekkee ca géej ga nag, bu doon mu ngi werd ak di wasifa, bu yeggee ci wasifa, Jawharatul Kamal du ko jàng, dafay def badal, te mooy day jàng 20 salaatul fatih ci palaasu Jawharatul Kamal. Mais comme defu ko ba ñibbisi ci kër gi yore bor bi, bu koy jàng day jàngaat Jawharatul Kamal, ndax atte boobu bokkul atte jullit, atte musaafir. Foofu dugg fi. Bu doon jullee bor ya mu yoroon te julli gu wàññi ko, bu boobaa bu ko neexee bu ñibbisee bu koy fay julli gu wàññi la koy fayee, mais loolu bokkul atte ak Jawharatul Kamal bi. Bi ci des kooku loolu laa ci doon wax. Al farqu bayna al fanaa'i wal baqaa'i. Benn saayir dañ ko ko laaj, mu bind wa ba'da al fanaa fillaahi kun fa kayfa ma tasha fa ilmuka la jahlun wa fi'luka la wisrun. Daa di indi bayit bi ñu rey woon alaaj. Xam nga alaaj, bayit bi ñu ko reyee dafa xëy rek ni taraktu bi diinillaahi wal kufru waajibun alayya, wal kufru waajibun alayya. Moom bàyyi gi mu ne bàyyi na diine Yàlla ji, nee naa nag moom farata la ci moom mu bàyyi diine ji. Mais wa indal muslimina xaraamun de. Nee na li araam ci jullit yi moo dagan ci man tey. Alfana tudd na ko, expliqué na lépp fana. Albaqa tudd na ko bala muy wax ci lii. Albaqa mooy ki jël mel na ndox sotti ko fii, ndox mi dem yoonam. Kooku des na fa ba faaw ba ilaa yawmi diini, mën a toog ko fa jële. Donju glace bi nga jël teg ko ci naaj bi, mu seey ci naaj bi ba jeex ci tàkk, kooku mën a toog ko fa jële. Kooku mooy jeex ci mbir, jeex na ca, jaxasoo na ca, mën a toog ko fa dindi. Kooku moom la mag ñi daan ñaan Yàlla dañ ko Yàlla defal ci li ñu nekk. Bi ci des benn rek lay doon, mooy li mbokk mi wax, li xew ci tariixa bi léegi. Benn nit daf ma woo bu nekk Brésil, woo ma ni ma Ahmed Sall, ma ni ko laa bayka, mu ni ma léegi day jaxasoo maa ngi bëgg a bari. Mu ne ma sunu tariixa bi léegi lu ne am na ci, lu nekk am na ci, font yu ne, tappale yu nekk ñoo ngi ko ciy def. Mel na mu jaañ mu amul benn ndigal, xëy ni seexa ma jox ndigal. Bon bopp paasewul dem ci moom di ko tàllal loxo di ko laaj tariixa bi. Fala budda an yaxtaara man kaana isnuhu saxiixan ala taqdim. Sëriñ Babacar Sy borom bis bi loolu la wax. Nee na bu leen am benn complexe dem ci ki leen di jox tariixa bi ni ko sa ndigal lu sa ndig fu sa ndigal jóge.
Sëñ Babacar loolu wax de, nee na yow mi bëgg jël tarixa bi bul am complexe wala ñàkk a fayda gëstu ndigalal ki lay jox tarixa bi, parce que bu fekkente ni ndigalam wirul mu jox la ko nga gàddu ko di dang dangi te yoroo dara, yorul dara, safara ngeen di daje yéen ñaar. Amul werante. Man nag na ngeen ma baal, am na ci yoo xam ne samay wax du ci neex, ndax dama ci dul ñàkk, dama ci dul ay moytu nangamati nangam. Barki démb rek ci dëj bi wax yi ma fi wax nii, am na ñu ma fi saaga saaga yu méttee métti, waaye waxoon naa ko fa di ma soogay jóge. Saaga moom buñ la saagaa te saaga woon nañu yonent bi, dañ ko saaga ndeysaan mu xiin xiinee ni xaaral ma dem ci Yàlla wan ko ni ko da nga ma yónni woon ma wax nit ñi dëgg, ñu saaga ma, defe ni Yàlla def ko naan xaaral ma def leen noonu def, Yàlla ni ko fa su jootal. Ba mu kalaamee jee Yàlla saaga, Yàlla def ko ni su jootal, ndax ku nekk ci pénc mu ñëpp di saaga te boo déggee saaga sa yaram di daw, xam nga ne am na ku téye ci sa loxo ku seetaan ñooña. Bu ma la seetaanoon rek nga bokk ci saagakat yi. Kon bu la Yàlla dimbalee ba bokkoo ci saagakat yi, la nga koy sante mooy bu ñu la saagaa nga sant Yàlla. Ki nga te ku ne la nga am ngay joxe. Koo xam ne amoo lu ay saaga, gaa yi dañuy fen, gaa yi dañuy tappale, gaa yi dañuy nangam, yow loolu nga am faaqidu say nag laa yokk fay. Ku ne la nga am ngay joxe, ku ne la nga nàmp ngay gal, ku ne la nga nàmp ngay gal, ku nàmpul dara nag nàmpoo dara, loo jot rek.